Sëñ Abdul Ahad Mbàkke daa waxoon ne radiyallahu taala an, bu leen bañ ku leen xeeb. Xam nga xeebeel mbirum xel la rek, ci xelam la jàpp ne moo la xeeb, moo la gën. Waaye nag bul nangu ku la gën, ku la yab. Yebeel gi mooy mu jëflante ko ak yow, xeebeel gi mooy mu toog fee di la xeeb, moom problème am la. Mais bu ñëwee nag bëgg laa fontoo, nga taxaw woon, bu jëree duma dumaal. Moo tax murit day jéem a wut doole. Xam nga doo doon gone di yoggi yoggi booy dox fii mel ni màggetum 90 at, déedéet. Waaw, mag ñi ngay gis ni ñuy doxee ak ay ata leen fa yóbbu, waaye meluñu woon noonu, ay gone lañ woon. Noonu ay gone lañ. Mbub mi lu mu rëy rëy rëy, doxal doxinu góor, ku la gis xam ne góor ay dox. Waaw, yii xew nii kenn xamul lu mu doon, yambare di dox di kayang kayang gi jëru ko. Da ngay dox doxinu góor ba kenn du la ragal. Bukki bu yemee waxambaane ca doxin wala ab murit day dox, ñu xam ne murit la, am fulla ci boppam, dox waaxu, jërut taxaw ci mbedd mi di kalaa yoona fu ne nga jaar fa, mbedd mi defoo fi dara. Waaw, boo defee li ngay defa nga dugg ci sa biir kër dara.